Nga ñaanalul ko mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Ndax ab sag la, sutura la, ndax bëggul daraja, bëggul alal. Sa doom jooju see wax nga ba ko ay yoon yoon, te sëñ Abdourahmane ñëw na Rimini ay yoon yoon, te na mu fay ñëwee noonu lay ñëwee Brescia, di ko ñëwee feneen, te noonu la koy waxee. Nee na ma na ngeen góorgóorlu, wallahi la si mbooloo mépp ñëw ñëw di ko jox addiya, mu ne góorgóorlu leen sëñ Modou Sall, ndax lu ngeen ko jox man la koy jox. Waaw, ñun ñii rek ñun lay xool. Kon nag bu fekkee ne comme ñun luñ ko liggéeyal yéen lay liggéeyal, te yéen lu leen liggéeyal doyul, na ngeen ñu ñaanal ci daraja yu baaxu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du jeexal, mu faj suñuy aaju biir ak biti. Siyaare bii daal na mel ne yan woon nan ay gaal yut ko ca gànnaar ak fépp fu mas a ne, mu gërëm nu ngërëm loo xam ne bu nu génnee, waxuma la jox loxo nit, waaye kun xool rek na aajam faju. Bari Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax. Ñoo ngi jàpp, ñoo ngi jégalu nag ci gudd wax ji, waaye kuy waxal mbooloo mu moo mel noonu. Ñu ngi siyaare bu baax, Mbàkke.
Baax a baax a baax. Loolu ndax moom la demee raay bi moom maa ko sos kanamu sëñ Mbàkke. Sëñ bi ko da ma ne ko mu ko ñaan loolu loolu xaw ko ci soo bëgg rek mag ñi ko xam ba tax na am na sosoon bépp nag bu def rek ma sonn bu ko xam ne sëñ Mbàkke dafa daan ñëw man ñu daan tuuti léegi ñu doon ñëw ñu commune ma loolu ma sonn loolu moo dem comme que ci lislaam loolu am na ñu xam ne laa ko dara moo dara ci dem dama am dëkk kaw loolu si lislaam laa ko si nee na ñaanal ko naal bi sëñ Mbàkke naaloon ma ko àggal. Ma ne ko loolu dama ko dama ko àggal, dama ko àggal, ndax lu baax rek la. Yàlla di def lu baax, lu baax rek moo ko boo defee am loolu li ko gën a fàtt da ko defee mooy saa yu ñu ko wax saa yu soñ gis la la tey moom ñoom ñi nga xam ne ñoo ko wax loolu moom dafa doon ci ko loolu waaye loolu moom affaire
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati ab nuyoo bu jóge ci suñ kilifa gi di Sëriñ Abdourahman Mbàkke, ñu nekk ci boppu njabootu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Ñu wax ni mi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci seeni coono lu jiitu tey, mi ngi leen di gërëm itam, mi ngi rafetlu itam seenub liggéey, muy li nga xamante ni yéen a ko dajale ci seen wërsëg, te dajale ko ci seen coobare, ci seen ndigalul kilifa, andil ko ko ngir jataay bii mu toogee nekkal fi Sëriñ Cheikh. Nee na loola wax ji jërut bari, wa kafa billahi sahida, Yàlla doy na seere, te inna Allaha la yudiu ajral muhsinina, suñ boroom du wàcc jëfi ñi rafetal. Nee na mi ngi ñaan addiya ji ngeen dajale, suñ boroom fàggul leen ci yoolub addiya. Yàlla na leen suñ boroom defal tawfiq, barakat Cheikhul Xadim. Lu ngeen ci nisar ba tax ngeen ko doon dajale, yàlla na ngeen ci gis lu kawe seen njort, ak mboolem mbokk yi bootu ci seen gannaaw yépp, fuñ ci mën a nekk ci biir pàkki suuf yi. Sëriñ baa ngi leen di dugalaale ci biir ñaan bi. Mu ni li ngeen wax itam dégg na ko, muy diggam ak Moustapha. Loolu du ci wax lu bari, ndax bari na ci loo xamante ni xamu leen ko te yàgg na. Waaye leer na ko ne daal sasoo na ci moom sas woo xam ne du boy, mooy di ko ñaanal ba lii nga xamante ni moom la ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, suñ borom kàttanal ko ba mu yóbbu ko fu kawe njortam. Loolu mi ngi koy fas, te aw sas la woo xamante ni du boy. Te mooy la Sëriñ Cheikh waxoon rek, ba sëñ Mbàkke wutee aw fas bu baax jox ko sëñ Mor Issa Jaxate, ni ko dama bëgg nga joxal ma ko sëñ Cheikh, ni ko na ma ñaanal ma mel ni moom. Ba ko sëñ Mor indee boole cay waxam, sëñ Cheikh dañu ko boo demee nee ko bu mu bëgg a mel ni kenn, na fexee gën, fexee gën. Te nee na gis na ni Moustapha foofa rek la teg tànkam. Nee na ay waxam du bari ci moom, gub la bu toll ci focc, muur ko mbàjj gën, wan ko picc yi. Da koy ñaanal rek suñu borom lafal ko cat, te dox diggam ak seytaane, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Nee na yéen nag mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Ci taxawaay yi, gis na seeni taxawaay ci sëñ Mohamed, gis na seeni taxawaay ci Cheikh Abdoul Fatah mi ko wuutu gannaaw bi, gis na itam seeni taxawaay ci seen diggante ak moom, ndax moom yàgg na ci seen biir. Te la banki tànk bankutum xel. Nit koo xam ne sooy wax ak moom la dëng ca wax ja lay gën a xam, te la nga koy wax loo koy wax war naa wér, war naa wóor. Te Ansar Din ji nee na moo ko taxawal ci ndigalul sëñ Mbàkke Mohamed. Mboolem foofu section nekk rek, amul fenn foo xamante ni daw fa teg tànkam. Liñ daan teg it naka jekk da ko daan teg, ndax nee na moom am kilifa da ko gën a doon kilifa. Lii day loo xam ne suñu borom da koo indi, mënta ñàkk mu nekk ci bopp njaboot gi, waaye mosu koo sàkk, mosu nekk ci xelam. Nee na nag mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñu borom defal leen tawfeex, defal leen jàppandal ci liggéey. Li ci des itam kàddu yi dénkaan rek la, mooy na ngeen dollee boole seen bopp, dollee boole seeni xel ak seen doole, boole seenu ànd ngir Yàlla, te taxaw bu baax a baax ci fonk seen diine, ci jëfe ko, te rafetal bu baax a baax wuti ni, ndax Yàlla noppi na. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mais ngeen xam ne Yàlla doyewuñu dara, dara la Yàlla doyewul, te ñun mënuñu ko ñàkk. Ki la doyewul dara te yow mënoo koo ñàkk nag, dangay def sa yitte jëpp ci jëm kooku. Te yoon wi ñu leen teg, bu ngeen ko wàccu day naan Yàlla. Moo tax ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Rafetal wutin wi itam mooy li suñu borom wax rek, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Suñu borom nee na amul lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ni wërsëgam maa ko yor. Kon dafay mel ni suñu borom noppi na ci ñun. Lu jot nag dana ko def, waaye lenn lu ci ne da ko wutal wax. Loolu itam misaal ma mooy dafa am benn waay boo xamante ni day dem ba ci àll mu daanu ci teen foo xam ne nit jegewu, waaye ay pël romb fa, gis ni teen bi nit a ci gaanu, ñuy fexe ba génne ko. Fekk pël yi yorum soow, ni ko léegi dañoo bëgg a njar soow mi nga naan ci, ndax xam nañu sonn nga. Soo paree nettali nu noo def ba daanu ci teen bi. Bi njaree soow mi mu naan ci ba pare, ñu ko nettali nu noo def ba daanu ci teen bi. Bi mu leen di nettali nu mu def ba daanu ci teen, far daanuwaat ci teen bi. Biñ ko génnewaatee mu faatu. Loolu la nga ciy dégg rek mooy soow moom moo doon wërsëgam, te ala kulli haalin dana ko naan. Ba xool fañ ko loqartee ci biir xóot xóoti suuf sa jox ko soow. Loolu tax mën na ngeen rafet njort ci ni suñu borom noppi na ci yéen. Kenn ku ci nekk loolu suñu borom war a jox ci teraanga, suñu borom dana ko womat ba teg ko ci sa loxo. Waaye dañuy ñaan rek mu bañ a doon ab coono gannaaw bi, te ngeen muurloo ko, te Yàlla taxawu leen, taxawu njaboot gi nga xamante ni ñoo nekk ci seen ron. Di leen soññ itam nag ci jëmm ji nga xamante ni moo leen jox ndigal. Moom kenn la ci moom, kenn la itam ci njaboot gi, ndax kër gi bàyyi fi nekk ak i doom, te doom yi moo ci mag, kon mel na ni mooy jëwriñu kër gi. Kon lu mu def ci kër gi boppam la ko defal, lu mu fi def rek boppam la ko defal. Te it la koy may ndam mooy ñun ñi ànd ci gannaawam laxasaayu, kenn ku ci nekk fexe ba liggéey bi muy liggéey nga jàpp ni lañ koy def yow lay bàyyi ko, jàpp ni itam la koy jagal da koy rafetal ci man lay bàyyi ko. Mais loolu itam mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Nee na wax ji daal gudd mu gàtt, mooy mi ngi leen di digal bu baax a baax ngeen feddliwaat seeni laxasaay bu baax a baax, te takkaat ko, te xam ni liggéey bi des na ci kanam. Àdduna jeexagul te liggéey bi des na, te it lu baree bari la fi sëriñ bi bàyyi loo xamante ni warees na ko def. Nee na Pastef sëñ Bay Fallo ba rek ba ñuy waxtaani Cheikh Ibra ci kanamam, dañuy Cheikh Ibra moo ko fekkoon pënday bari, waaye course boo fekkewul nag mënoo caa jël tey. Waaye course bii ma fekke moom Mbay Fallo bëggu ci deuxième. Mais kenn ku nekk ci ñun na jàpp ni course bii nga xamante ni nii ci lañ ne, kenn ku ci nekk jàpp ni bëgguma ci deuxième, waaye pas-pas ba ak yéene ja mooy course bi lépp jag rek, lépp na ci kanam. Waxtu wu ci nekk la ñuy wax rek mooy dañ jor yi koy joueur ak footballeur su nekk ci terrain victoire rek lay moo ne ci boppam, te bañ a yor jikko juge. Ab juge toujours erreur rek lay xool, erreur rek lay xool. Ñu yor jikkoy footballeur, ndax ci àdduna lañ ne, ci match football lañ ne, di ko jouer ci suñu ndam mooy am victoire. Te nit bu wàccee àdduna la muy xam rek mooy mi ngi ci combat, su ko yëgee ak yu su ko yëgul. Ndax wolof daa wax ni ñaar du bëri te ñett man kenn, te doomu aadama ñeent ko song, ñeent ko song, te ñeent ñooy ñëpp kenn ku ci nekk defetam lu bëgg, muy bakkan ak àdduna ak dunya ak saytaane. Ñooñ ñoo songu ni su ko nit yëgee ak su ko yëgul. Te Sëñ Tuubaa nee na najayta man bi yata'allaqu ma'an mina sayatin. Sëñ Tuubaa nee na képp ku bootu ci man suñu borom musal na la ci saytaane. Kon lu amati ci bakkan la jóge wala bànneex. Ñu ñaan suñu borom musal nu ci yooyu ba lenn lu nu ci tarxiis loo ba ñu dugal ci loo xamante ne ni yaraanga dana ci dugg. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Sasoo na daal ñaan goo xamante ni nii lu du booy mboolem li ngeen ci wax ci jataay bi itam dégg na ko. Mi ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, Yàlla faj seen aajo. Bu ngeen tasee di suñu borom faj aajoom. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa fédération Ansaaru Diine, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Cheikh Fall moo leen teewal fii ci Touba Darou Khoudoss, ci kër Baye Mor Diossi gi nga xam ne moom la fédération Ansaaru Diine doon siyaare xalifa sëñ si Ahmad Mbacke Gaïndé Fatma, di sëñ Abdourahmane Mbacke, di ko ñaanal fan gudd loolu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmad Mbacke.